Furqaan daaji bi daa saxal sunna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون. لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Ki groupe Iqra ñu fas yéene sumb ab liggéey boo xam ne dañ koy ànd ak yéen te muy càmbar siira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy biographie prophète, paix salut sur lui. Ana lan moo war a tax ab jullit di jàng siira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Bokk na ci ñu xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak dundam miroir la boo xamante ni jullit bi bépp conséquence wala circonstance bu mu toll war naa mën a jël ci siira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seetu mu wan ko aw yoon mu daal di jàll. Ndax dundam ga dafa bari lool ay événement yu ci xew, Yàlla subhanahu wa taala programmé ko noonu ngir mu nekk modèle, nekk référence boo xamante ni jullit bi daf koy samp ci kanamam di ci xool tayam ngir mu mën koo yéwénal ëllëgam. Muhammad nag mi ngi tudd Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di doom ci ñaari way dencante, way juróom bu góor tudd Abdullahi Ibnu Abdul Muttalib, way juróom bu jigéen tudd Aminatu bintu Wahbin. Mu juddoo Makka ci at mi nga xamante ni moom lañ daan wax amul fiil, atum ñay ya, at ma nga xamante ni buuru Yemen biñ doon wax Abrahatul Abrash di ab éthiopien, ndax xam ngeen ni am nay jamono Éthiopie ñoo colonisé woon Yemen, Buñ mësaan a wax Xabasha ci jamono yooyu, day dugal Éthiopie ak Somalie ak Djibouti ak Érythrée. Éthiopie, Djibouti, Somalie, Érythrée, ñeenti réew yooyu boo leen boolee moom lañ daan wax ca yooyu jamono ardul Habasha, ay nit yu ñuul dëkke fa. Dafa am ay jamono ñoom ñu jóge ci territoire africain yi nga xamante ni mooy seen territoire, dem coloniser Yemen, yor nguur ga di ko doxal. Ñoom nag dañoo am benn jamono buur ba nga xamante ni moo ko jiite woon gis ni Màkkatal Mukarrama daal arab yi jox nañ ko benn gëdd ngir li fi bàyyi Ibrahima alayhi salaam tabaxal Yàlla néeg boobu di Kaaba gi. Mu gis ni moom en tant que puissance mondiale waruñu jël Makka def ko repère, arab ya di fa dem annuellement di ziar Kaaba gi te bàyyi dëkkam bi nga xamante ni moom mooy Yemen. Loolu tax mu daal di tabax benn château ci biir Yemen, wax ni léegi nañ bàyyi Kaaba gi ñuy aj te ñëw ci dëkkam ci château boobu di ko aj. Non seulement arab yi defuñu loolu mu wax, mais dafa am ñoo xam ne bàyyi nañ ba guddi ñu dugg ca château ba jonkan fa. Loolu nag metti ko trop, mu gis ni humiliation la, mu gis ni offense la. Léegi pour mu laver affront boobu dal ci kawam, mu ne ni mu koy faje mooy day dem détruire le Kaaba, day dem màbb Kaaba gi. Loolu nag sëñ bi nekk événement bu rëy, événement historique ci biir presqu'île d'Arabie, ndax daf ko waajal indi benn armée boo xamante ni ñi ca nekk ci ay nit kenn xamul seenub lim, ñu armé wu jusqu'aux dents, yéeg ci ay ñay, ay éléphant, ngir ñu jóge Yemen ñëw Makka détruire Kaaba gi. Ah, loolu nag buñ ko tënkee dañuy résumer xissa bi. Yàlla daal mujj na naax saayal seeni pexe. Yàlla ni mu ko nettalee ci Alquran ci suuratul Fiil: alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil. Xanaa gisoo ni sa borom jëflanteeg armée bi àndoon ak ñay yi. Yàlla raxal na seeni pexe, boole leen ak ay picc yu leen di sànni ay xeer, mu rey leen ba ñu jeex tàkk. Ak moom mii, mbokk jullit yi, ca la Muhammad gane àdduna, ñu naan ko xamul fii. Mi ngi gane àdduna ci Màkkatal Mukarram, waaye mi ngi gane àdduna itam ci bisub altine, waaye itam mi ngi gane àdduna ci li gën a wér ci weer wi ñuy wax weeru gàmmu, te muy shahru rabi al awwal. Bu fekkente ne aw askanam arab la piir, bokk ci Quraysh, bokk ci Banu Hashim, mooy waa Banu Hashim. Ndax kat bu fekkente ne ci ay maamam ak cosaanam ak askanam dafa séddale ko ñetti xaaj. Li ko tàmbalee ci baayam Abdullahi ba ci maamam mi tudd Adnaan, foofu dañ fa dëppoo. Li ko tàmbalee ci baayam Abdullahi ba ci maamam mi ñuy wax Adnaan, loolu moom noonu ko boroom xam-xame siira lime noonu la demee, amul werante, loolu muttafaqun alayhi la. Léegi nag mu des li ko dale ci baayam, ci maamam mi tudd Adnaan ba ci Ismaayil, loolu wuute am na ci. Léegi li ko dale ci Ismaayil ba ci Aadama, loolu moom xayb la, kenn xamu ko. Yàlla nag sàmmal ko ay maamam, kenn koo xamante ni mas ngaa laal ci lu bon ci lu jëm ci wàllu jinsiya, loolu amul ci benn maamam, li ko tàmbalee ci baayam Abdullahi ba ci Aadama, ci góor ak ci jigéen. Amul maam bu mësal tabbi ci fornication, ci ndeyam, ci maam mu jur yaayam ak ci maam mu jur baayam. Ko jóg meenam ak ko jóg geñoom, nit ku taq ci sobes njaaloo mësu cee am. Nit ku taq Ci sobes njaaloo musu cee am. Bu loolu jàllee, bokk jullit yi, ñu xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa judd di jirim, ndax bi mu nekkee ci ëmb, yaayam ëmb ko, ci la waajuram góor di Abdullahi faatu. Kon kuutaay la, loolu la wolof di wax kuutaay, nga xamante ni li ëpp sax ci société wolof, xale bu juddoo fekk baayam gaañu, kuutaay lañ koy tuddee. Kon moom kuutaay la, ndax ci jirim googu la judd. Waaye itam nag mu daal di juddu, maamam Abdul Muttalib moo ko jox aw tur. Maamam ji jur baayam moo ko tudde Muhammad. Maamam moom yi moo ko tudde Muhammad. Yonent bi saa sallam judd ci 12 ci weeru gàmm, ci li gën a dëgër ci wax yi boroom xam-xamu siira wax, donte ne am na tuuti wuute. Bi nga xamante ni gane na àdduna, soxna si ko njëkk a nàmpal, li ëpp ci nit ñi defe nañ ne Xalimatu Saadiya la, waaye déedéet. Yonent bi, ki ñuy wax Suwayba, Suwaybatu Rumiya, ab tubaab la, kooku moo njëkk a sexal Muhammad saa sallam weenam, kooku moo ko njëkk a nàmpal. Waaye Xalima kay moo ko yoroon di ko nàmpal nàmpal bu yàgg, ndax kooku benn fan rek la ko yor. Te suba sa Xalima ñëw dal di koy jël ñibbeeg moom fële ci diyaaru Bani Saad. Ndax bi nga xamante ni egsi na, nit ñi, arab yi dañoo am aada yi bu xale yi juddoo Makka, nga xam ni ville la woon, jigéen ñi dëkk ci banlieue Makka ca kaw ga dañuy ñëw jël doomi ñi nga xamante ni seeni baay ay richard lañu, ay boroomi alal lañ, di leen nàmpal, seeni papa di leen fay mensuellement, weer wu dee ñu fay leen. Moom nag comme baayam dafa faatu, tax na ku ñëw laajte ci ana baayam, ñu ne nag jirim la, nga jéggi ko seeti keneen, ndax ut lu gën a duun. Waaye boobu loolu la Yàlla nam ngir dencal ko fi soxna Xalima. Loolu tax na bi Xalima te ñëwee, mu ngi war ci mbaam ànd ak boroom këram, ñëw ñu laajte kan moo fi des, ñu ne leen fii de jël nañ xale yépp, client yi jiitu nañ leen, xale yépp jël nañ leen, ki fi des daal moom daanaka ku ko jël itam du la bari njariñ, ndax baayam dundut te maamam taxul mu yor alal, waaye moo gën neen, moo gën ñibbeeg loxoy neen. Daal di jël Muhammad sallallahu alayhi wa sallam teg ca mbaam ma, laxas ko, ñibbeeg moom fële ci diyaaru Bani Saad. Waaye ci barke bi Yàlla def ci jëmm jooju, tax na ci yoon wi rek dal nañuy remarqué changement bu am ci mbaam mi nga xamante ni moom lañ waroon bi ñuy ñëw. Dafa lottoon ba jàpp ni du eggal yoon wi ndax dee, ndax sonn. Ñu séentu ni mbaam mi day ci bi ñu ñibbi si suur na, amuk cawarte ba romb mbooleem ñi nga xamante ni ñoo ko devancé woon, jiitu na leen, ba ñu àndaloon naan ko: "Xanaa da ngaa changé waruwaay, ndax lii mooy sa mbaam mi nga waroon bi ngay ñëw?" Mu naan leen: "Sama mbaam mi." Ci la ñibbeeg moom nag ca kaw ga, yor ko foofu moom Xalima di nàmpal Seyduna Muhammad. Foofu ci nàmp loolu rek, Yàlla subhanahu wa taala defal na ko fa barke boo xamante ni incha Allah dinañ ci ñëw altine bii di ñëw ci waxtu wi ci seen émission siira. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.